Azoura Fall daal dinañ koy interné ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Mbokk yi, bismillah ci kàddu gi Ndeye Jooje Gueye Bey la, général Samb moom moo fare ci caméra bi. Ñu daal di dikk ak yéen ci xibaar yi. Militant Pastef boobu jege woon lool itam ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ ni Ousmane Sonko, jamono ji nag mu ngi foofale ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Dogal ba nag ka ko daal di sàkku moom mooy président bu tribunal grande instance bu Dakar, ka ko saisiroon nag du procureur de la République. Mbir yaa ngi dooree ci gannaaw ba l'accident ba nga xam ne nag amoon na foofale ca Médina. Moom Azoura Fall nag mu daal di foncé woon ab barrière sécuritaire ba nekkoon ca jumaan jooju, ba noonu sax mu daal di mbëkkoon benn borom taxi. Borom taxi boobu nag nekk doomu réew ma Guinée. Gannaaw ba mbir moom moo xewee nag, moom Azoura Fall dafa dawoon làqu ca jumaa ja ngir mën a mucc ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan waaye yeewoo foofale ca Médina. Gannaaw loolu ñu daal di koy yóbbu ca kanamap yoon, waaye moom Azoura Fall ca kanamap enquêteur ya, gannaaw ba ñuy saytoo ay këyitam, ñuy nemmeeku ne moom Azoura Fall nag amutoon li nga xam ne moom mooy permis de conduire. Ca kanamu l'enquêteur yi nag, laata moo wax dëgg ga, dafa xamle woon ne moom Azoura Fall nag permis de conduire am da ko daal di réeroon. Waaye nag gannaaw bañ ko gësamee gësamaat ko, mu xamle ne nag mosutoon a am li nga xam ne moom mooy permis de conduire. Waaye xibaar bi nga xam ne nag moom la ñu mujjee jot mooy Azoura Fall jamono ji ñuy waxe ak yéen mu ngi foofale ca hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Bu ñu jugee ci loolu, ñu wax ci li nga xam ne moom mooy borom ñaari tur yi nga xam ne mu ngi wëy di lëmbee askanu Sénégal sunu gaal. Enquête yi mu ngay wëy. Kenn ka nga xam ne nag ab gone la goo xam ne 14 at la daal di am, moom nag muy xam ne nag ñoom ñi nga xam ne ñoo ko ñoom la bokkaloon bi lépp appartement, maanaam dañ ko doon sàkku, ku ci nekk rek bu kii jëfandikoo ba pare rek daal di jox sa morom. Ñeneen itam daal di nañu def ay aveu de taille. Ki nga xam ne moom mooy El Hadji Malick Paye, ñu gën koo xam ci As, moom nag mu ngay xam ne nag dafa nekkoon en couple ak ki nga xam ne moom mooy Ouzin Keita. Papa Samba Faye moom nag mu ngay xam ne itam nag ka ko doon doxaan rek moom mooy itam Ouzin Keita, maanaam Ouzin Keita moo doon doxaan ñaar ñooñu, wala kenn ki mu ngi doon génn ak moom, waaye keneen ki nag da ko doon jéem a doxaan. Toubé Touré Ndiaye moom nag wax na ci sëyam, maanaam moom jigéen la, waaye nag jëkkëram moom nag da ko doon fay gannaaw bu tuddee ak moom ba pare. Leneen ci biir xibaar yi mooy niki suba ñi nga xam ne ñoom ñooy waa groupe scolaire Fraternité dañ leen a daal di convoqué, ñoom xale yi ak seeni wayjur. Mbir maa nga door gannaaw ba nga xamee ne nag ñoom élèves yi dañ doon wasaare di séddoo ci seeni biir ay vidéo ak ay photo yoo xam ne nag méngoo wut ak li nga xam ne moom mooy yoon, maanaam ay photo yoo xam ne ay photo nuit la. Ki nga xam ne moom mooy FD nga xam ne nag mu nga nekk ca classe cinquième, moom nag moom moo demandé woon ay xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca bi lépp établissement ngir ñu yónnee ko ay photo ak yoo xam ne rek maanaam ay photo yoo xam ne duñu sol dara. Ki nga xam ne moom mooy OBN ak AM, élève en classe de cinquième, itam bokk nañ ci ay ñi nga xam ne ay victime am lañu. Victime yooyu nag ñu daal di leen a déglu niki démb. Waaye nag ci kanamu gravité mbir yooyu nag, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jàngalekat yi, muy maanaam direction ba, dañoo daal di décider convoquer parents d'élèves yi ak ñoom élèves yi ngir lu soxala ab l'enquête. Ñu wax leneen ci biir xibaar yi. Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moom mooy njiital Ecotra daal dina porter plainte ki nga xam ne moom mooy Fadilou Keita. Moom Fadilou Keita nag nekk njiital Caisse de dépôt et de consignation. Mbir maa ngi door gannaaw kàddu yi nga xam ne nag Fadilou Keita daal dina koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne rek moom mooy Abdoulaye Sylla di njiital Ecotra. Moom Fadilou Keita muy xam ne nag waa Ecotra danoo jot lu toll ci 2 milliards ci ay mbir moo xam ne nag du yoon, maanaam condition yañ ko jotee nag daal méngoo wut ak yoon. Ca noonu nag ki nga xam ne moom mooy njiital Ecotra Fadilou Abdoulaye Sylla daal di porter plainte, ndax nag jàpp na ne ay tuuma képp.
Lanu daal di teg ca ndoddam. Moom ak ay awokaawam yóbbu nanu plainte ngir yoon daal di leen atte. Ñuy xam ne nag mbir mi bu indiwut ay saafara, mën naa am ay njeexital bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom mooy seen wàllub liggéey. Ñu wax ci wàllum njàng ak njàngale, élèves yi nekk foofa la ca daara ju kawe jooju di Cheikh Anta Diop bu Dakar. Niki tey ñu waroon a ñaanal ki nga xam ne nag moom mooy Abdoulaye Ba, waaye nag itam waroon a janoo ak taskatu xibaar yi, waaye mbir ma nag mujjuta antu, ndax nag fañ koy ñaanalee bay noppi rek ca la way takk der yi daal di ñëwee. Ca communiqué bi nga xam ne nag ñoom étudiants yi daal di nañ koy fësal, ñuy xam ne nag gannaaw bu seen kuréel addu wutoon, mën naa am sax nag ñoom ñu daal di amalaata pa jàmmarloo ak way takk der yi. Ca communiqué bi nga xam ne nag ñoom étudiants yi daal di nañ koy fësal, ñu ngay dànkaafu ne bu way takk der yi génnut ca daara ju kawe jooju di Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñoom étudiants yi mën nañoo amalaat ab gerew, gerew boo xam ne nag kenn xamut fanu yem. Lu li mel nag collectif des étudiants bu Cheikh Anta Diop bu Dakar ñoom ñoo ko daal di xamle. Cheikh Oumar Diagne daal di nañ koy reconnaître coupable ci li nga xam ne moom mooy diffusion de fausses nouvelles. Moom Cheikh Oumar Diagne, gannaaw kàddu yi nga xam ne nag yëkkati woon na ko jëmale ko ci ilimaanu jëwrin yi Ousmane Sonko ci faatu ko ki nga xam ne moom mooy étudiant boobu di Abdoulaye Ba. Moom Cheikh Oumar Diagne nag xam ne nañ ne diñ koy toppee moom moo ko def, maanaam dafa daal di yëkkati kàddu yoo xam ne wérut. Ca noonu nag daal dina fay ab amende bu toll ci 500 000 francs ci sunuy koppar, waaye après loolu nag dafa daal di ñibbi këram, moom Cheikh Oumar Diagne. Benn vidéo bu yéeme lool moom moo nekk di circuler ci li nga xam ne moom mooy jumtukaayu xarala yu yees yi fii ci diwaanu Thiès la daal di amee. Ñi nga xam ne ñoom ñooy conducteur Jakarta yi, muy maanaam Jakarta maan yi, ñoom nag ñoom ñoo jàpp benn ASP. ASP bi nag di dawal ab Jakarta, waaye nag solut casque. Ñoom Jakarta maan yi nag ñu sëqatoo ko, indi ko ci li nga xam ne rek moom mooy commissariat bi ngir mu fay li nga xam ne rek moom mooy amende wupp 6000 francs. Mu nekk nag lu yéeme lool, loo xam ne nag reelu na, waaye nag itam jàngat ga daal di cay bëri lool, ndax nag ñoom ci fan yi ñu génn nag ñoom Jakarta yi daal dinañu génnoon ngir daal di wane seen ko naqar ci kanam commissariat bi, ndax nag jàpp gi nga xam ne nag dañ leen koy jàpp ci wàllum casque. Ñoom itam ñuy ñaawlu bu baax a baax ni nga xamee nag ñoom la police yi feesee ci dëkk bi, fu ñu romb rek ñu daal di leen teg loxo. Lu ni mel nag itam daal di tax ñu daal di jàpp benn ASP ngir mu daal di fay ab 6000 francs ci lu jëm ci non port de casque. Gannaaw vidéo bi nga xam ne nag fësal nañ ko ci TikTok, vidéo bi nag ka ko def di Libaas Diop. Moom Libaas Diop nag am 43 at. Vidéo bi nga xam ne nag def nañ ko ci TikTok, moom Libaas Diop nag mu yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy sunub njiitum réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag kàddu yooyu nag nekkut kàddu yoo xam ne nag kàddu yu teggi ne la, waaye looloo tax nag ñu daal di koy yóbbu ca kanam yoon. Ka sàkk woon ngir ñu daal di koy jàpp nag moom mooy procureur de la République. Gannaaw ba ñu ko fekkee këram, moom Libaas Diop nag ci kanamu attekaay yi, muy xamle ne nag moom dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy parti Pastef les Patriotes, di sàkku nag ngir ñu jéggal ko, ndax kaddu ya mu yëkkati nag jàpp na ni kaddu yi ba fa meroon képp, ndax dafa am kenn koo xam ne nag woote woon na ci live am. Looloo tax nag moom Libaas Diop mu yëkkati woon kaddu yi nga xam ne nag yëkkati woon na ko jëmale ko ci njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag fan la wànnent di mujjee ki gëtëm, moom Libaas Diop ñu ngi xaarandi ay mbiram. Ñu wax ci guerre bi nga xam ne moom moo am foofale ca Moyen-Orient. Jëwrin israélien bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu défense gi di Israël Katz daal dina def ab déclaration ni ki tey ci suba, di xam ne nag waa Israël ak waa États-Unis ñoom nag daal dinañu congaat li nga xam ne nag moom mooy réewum Iran depuis 28 février. Mbir mi nag mu ngay continuer ba léegi, maanaam amut benn yoon ak dakk goo xam ne nag.
Cong gi daal dina koy dakk, maanaam mu ngay wëyandi. Foofale ca centre capitale libanaise bi itam daal dinañ fay boom niki tey ci suba, muy banlieue Beyrouth, bastion Hezbollah di pro iranien. Moom nag la ñu daal di visé woon ci frappe bi nga xam ne nag waa Israël daal di nañ koy frappé woon niki talaata jàpp àllarba. Ci noonu nag lu toll ci 760 000 doomi aadama nag ñoom ñoo déplacé wu, waaye nag ca wàll wa itam 570 personnes nag daal di nañ ci ñàkk seen bakkan début mars ba léegi. Waaye nag armée Israël bi ñoo nag ñoom ñu ngay xam ne nag lancé nañu beneen série de frappe foofale ca Téhéran. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Donald Trump, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Iran ñu ngi koy tontu ci kàddu ko ki nga xam ne moom mooy Ali Larijani. Moom Ali Larijani di njiital Conseil suprême bu sécurité nationale bu iranien, moom nag mu ngay tontu bu baax a baax njiital États-Unis di Donald Trump, di ko xam ne nag Iran ragalut benn yoon menace yi nga xam ne nag danga ko koy menacé. La ñuy appliquer rek mooy loi du talion, œil pour œil, dent pour dent. Ñu dem ba fa nga xam ne moom mooy Maroc. Maroc nag fi mu toll nii moom mooy dëkkub Afrique bi nga xam ne moom moo gën a ngand ci li nga xam ne moom mooy importateur arme, maanaam dëkk Afrique bi nga xam ne nag moom moo gën a importer li nga xam ne nag moom mooy ay ngànnaay. Bu ñu sukkandikoo ci dernier rapport bi nga xam ne nag SIPRI daal dina koy def, muy institut international bu recherche bi nga xam ne nag dafay dox ci wàllum jàmm, nekk foofale ci Stockholm. Rapport bi nag ñu daal di koy rendre public ci ayu bés gi nu génn. Ci document boobu nag ñu ngi ñuy xamal ne nag waa Maroc importé nañu ay blindé, ay avion de combat, ay navire de guerre, ay système de missile. Ay achat itam yoo xam ne def nañ ko ca royaume bi daal dina yokk bu baax a baax ci lu toll ci 12% diggante 2021 jàpp 2025. Rapport bi nag amoon ci diggante atum 2016 jàpp atum 2020. Réewum Maroc nag ñuy xamle ñi koy jébbal ay ngànnaay ñett dëkk yi la, muy États-Unis, Israël ak li nga xam ne moom mooy réewum France. États-Unis moom moo ñëw ca raw gàddu ga di ko jébbal 60% ay livraison, waaye nag ka ca topp rek di Israël daal di am 24%, ka ka jeexal rek di réewum France daal di am 10%. Ñu daal di jeexale ak li nga xam ne moom mooy xibaaru tàggat yaram. Ni ki démb nag Barça daal dina laale ak Newcastle. Ñoom nag danoo daal di témbo, maanaam ku ci nekk nag benn bal nga daal di dugal sa morom. Waa Newcastle nag ñoom ñoo daal di njëkk a dugal ab bal ci 85e minute de jeu yi. Ki nga xam ne nag moom mooy Barnes moom moo dugal biwub Newcastle, ka ko paas bal ba nag di Murphy, bal ba dugg ca 85e minute de jeu yi. Waaye nag ba ñu demee ba ca temps additionnel bi, ki nga xam ne moom mooy Malick Thiaw daal di def faute ci kaw ki nga xam ne moom mooy Dani Olmo, tax nag waa Barça daal di am ab penalty. Penalty ba kaka tiire nag di Lamine Yamal, xale yi naan ko Yamal Chou, moom nag mu daal di dugal but ba nag. Ca noonu nag la ñu daal di témboowee. Ñuy xaarane nag match retour bi nga xam ne nag fas yéene na am niki 18 mars. Barça nag moom moo fas yéene dalal Newcastle foofele ca Camp Nou. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yemale xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah.